Ak Cheikh Mouhamadul Bachir di yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziyaar ak kàddu yu ñaan yu bàyyi ko ci kilifa gi ñu àndal, muy monsieur le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko. Mu ñëw tey jii nag ziyaare si, waaye wuy si wooteeb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kenn ku ne xam na ni ba nu waajee màggal gi ba léegi, yow mi nekk ci bopp organisation bi, xam nga ni gouvernement bu Sénégal li leen war ci ay mesures yépp seede nga ko. Barki démb fi président ñëwee, def nañu ko ci taxawaay ak kilifa gu baax gi nekk ci bopp bi, muy monsieur le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko. Waaye mu ni loolu lépp bu jàllee, bi président ñëwee, bu lu baax doon doy mu doy sëkk. Waaye nee na nag dana ñëw en tant que talibé, dana ñëw en tant que chef de gouvernement, waaye dana ñëw woote wuy si Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ndax Serigne bi dafa waxoon ni bis bii bu nu ca àggee, képp koo xam ni sa mbég sama mbég la, na nga ma sant la Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Moo tax bi mu ñëw ànd na ak mboolem administration bi yëpp. Gouverneur de la région de Diourbel mi ngi nii toog, préfet du département de Mbacké mi ngi nii toog, sous-préfet de l'arrondissement de Ndam mi ngi nii toog, waaye mboolem ministre yi ñëpp ànd na ak ñoom. Monsieur Cheikh Diba, monsieur le ministre, mi ngi ci biir délégation bi. Monsieur le ministre Alioune Sall mi ngi ci biir délégation bi. Monsieur le ministre Moussa Balla Fofana mi ngi ci biir délégation bi. Monsieur le ministre Soxna Khady Diène Gaye mi ngi ci délégation bi. Waaye monsieur le ministre Mama Talla Ndaw mi ngi ci biir délégation bi. Waaye monsieur le ministre Bakary Sarr mi ngi ci biir délégation bi. Waaye monsieur Djibi Guèye, chef du cabinet, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir délégation bi. Mbooleem cabinet primature ak mbooleem gouvernement bu Sénégal ànd na ak ñoom tey jii. Nee na nag bu jaaree ci Cheikh Mamadou Mountakha, faw mu yegg si ci yow, ndax yow ndawul sëriñ bi nga, sa kàddu ak sa yëngu lépp yaa ngi ko jëmale ci sàkku mul Cheikh Mamadou Mountakha, te moom ci loolu rek la nekk. Ndax Sëriñ Touba moom jox yi ilaa xaw mi saadata la wax. Kon xawmu bi muy nit ñi ak population Sénégal àndaale seenub ziar ak seenub ñaan, waaye jaare ci yow mi nga xam ni mag ku nekkul kàddoo ma fa nekkal te yaa yor kàddu sëriñ bi. Ñu maas a déglu monsieur le premier ministre mu jottali la kàddu.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar, di la ziar, di la ndokkeel, di la nuyu ci suñu tur, waaye surtout ci son excellence le président de la république Bassirou Diomaye. Defe naa barki démb mu ngi woon fii, ngeen dalal ko, xolam sedd ci lool nag ci niñ ko dalalee fii ci dëkk bu tedd bi. Doore ko ci kilifa gu màgg gi, sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ba ci yow mi yor kàddu yoon wi ak mboolem seen njabootu sëñ Touba, waaye surtout également lépp luy population Touba. Sànq bi may ñëw ci suba ñu waxtaan, mu ne ma boo demee feddile leen waat bu a baax a baax sama mbégte ci sama visite boobu ma def foofu, donte gàtt na lool, waaye sama xol sedd na ci. Di leen ziar it ci turu gouvernement bi yëpp nga xam ne Yàlla dogal na maa leen jiite. Ñenn ci ñoom ñoo ànd ñëw ci sama turu bopp, ni ma ko waxee, en tant que man Ousmane Sonko. Am mbégte ci teew fii ci bés bu mel nii, ci jamono yi nga xam ne li ñuy màggal lu jara màggal la, muy loo xam ne source d'inspiration la pour ñun ñëpp. Képp ku jóg rek ne am na loo gëm te bëgg nga dox ci lu koy dëggal ak lu koy saxal, Cheikhul Khadim Royukaay la, exemple la, ndax kenn ci ñun du daj li mu daj ci gëm-gëmam. Kenn ci ñun mënu koo daj. Kon ñëw teew fi ci bés bu ni mel, mbégte la, yaakaar la yi tamit ni lii nga xam ne ñu ngi koy sumb muy nguur gu bees, lii di premier màggal bu mu tombeel, am yaakaar ni lépp loo xam ne barke la bu woo xam ne dina ballee ci màggal gi, dina doon luy yóbbaale nguur gi, waaye yóbbaale wala ëmb Sénégal yépp. Président nag bi mu fi ñëwee, defe naa am na lenn lu mu jukki lu tuuti ci yéeneem ci dëkk bu sell bi di Touba. Ma koy feddali fii ni ma ko waxee sànq ci bi ñu nekkee ci xalif bi, mun naa leen wax ni yitteem la boo xam bés bu nekk mu ngi ciy wax ak ñun. Defe naa bi ñu toogee léegi it, jëwriñ yi seen tànk bari na loolu ci dëkk bu tedd bi. Dara waralu ko lu ñëw ànd ak waa dëkk bi, te kenn ku ñëw bu mu dellu see defal na ma compte rendu. Ku ñëw it ñëw na leen gis, ngeen waxtaan, ngeen jox ko ay tegtal ci li ngeen bëgg ci dëkk bi, mu doog a ànd ak service technique yi dem doxal loolu. Kon loolu benn firnde la ci yitte gi nga xam ne am nañ ko ci dëkk bi. Xanaa kay liñ ci yokk mooy di sàkku ñaan, ndax yéene yaa ngi fi, mbébét yaa ngi fi, te it farlu bi ak détermination bi ñu ngi fi. Waaye nit, ñun ay jullit lañu, nit da ngay def sa pexe waaye da nga ciy boole ay ñaan. Ngeen féete ñu nag foofa, lépp luy suñu yéene ci réew mi, waaye lépp luy suñu yéene fii ci dëkk bi, ñu ngi sàkku ngeen gunge ñu ci ay ñaan. Waaye yemul ci loolu, ndax ñun xam nañu suñuy nitu diine. Bëri na loo xam ne dañ koy askanale ne lii mbirum diine la, lii mbirum àdduna la, yéen toppatoo leen mbirum àdduna, ñi leen toppatoo mbirum diine. Waaye xam nañ ni suñuy nitu diine gënuñu leen xam li jamono laaj, li àdduna laaj, ndax bis bu ne ñu ngi jokkoo ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di ànd ak ñoom, di liggéey ci bépp fànn. Kon gannaaw ñaan yi, ñuy sàkku ngeen dugal ci seen loxo, ndax bu ñëpp bokkee puus jëm ci benn direction, gëm naa ni mënul ànd ak lu dul gërëmu Yàlla, te bu boobaa mbir mi dina barkeel te dina yomb ci ñëpp. Kon sëñ bi, ñu ngi leen di sàkku ci loolu ni programme bi nu mu yaatu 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 yaatu, dama faral di wax ni Sénégal koo bëgg a defar dëgg dëgg dëgg, soo bëggee noppalu en tant qu'homme politique, fexeel ba nitu diine yi xam fa nga bëgg a jëm te ñu jàppale la si. Boobaa bu yeboo nga xam ni mën ngaa dem noppalu ji. Kon loolu mooy loxo gi ñuy tàllal, di ñaan Yàlla lii ñuy célébrer ci lii ci fan yi muy Grand Magal de Touba, lépp luñ ci jublu woon, lépp luñ ci xaare ci yiw, ci barke, ci tiyaaba, waaye ci développement, parce que loolu ngi ci màggal gi. Yàlla nañu ko Yàlla def jox ba jox ñu lu kawe suñu njort. Sànq damay waxtaan ak kilifa yi, ma ne ko même suñu programme tourisme ak développement tourisme religieux bi, ndax dëkk boo xam ne nit di bawoo di fa ñëw, muy sénégalais muy kudul sénégalais, dëkk boobu waruñu jàpp ni rek mbir mi mbirum spiritualité la kese, waaye nuñ koy tabaxee ba mu lënkaloo ak koom, loolu dafa am solo. Tey boo demee Arabie Saoudite, Makka ak Madina ville touristique la. Boo demoon Fès, moom nga fay fekk. Ñu xool nu ñuy développer complexe touristique bi, complexe hôtelier, infrastructure yi, bërëb yi ñuy lekkee. Loolu mooy koom-koom, te loolu it mu ngi ci suñu biir programme bi nga xam ne bëgg nañ koo doxal su Ndigalu sëriñ bi ak seen jàppale yéen ñëpp. Kon mun nañu bañ a guddal wax ji, am mbégte ci teew fii ci bés bi di feddali ni président Bassirou Diomaye Faye dafa tàllal loxoom mboolem seen Sénégalais yi, rawatina kilifa diine yi, ci jàppale ko ci li nga xam ne mooy sas bi. Gouvernement bi feelu ko ci loolu, te am nañu yaqin ni loolu dinañ ko fi fekk bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Mbooloo mi, premier ministre, wax ji rafet na lool te it yar nga ko. Nu ñaan nag ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu delloo premier ministre Ousmane Sonko ay kaddu. Bu ko defee nun ñëpp nu àndandoo déglu ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin. Te loolu itam mooy njëriñu Sénégal. Kon ñi ngi ñaan bu baax, ñi ngi leen di ñaan Yàlla suñu borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci yéen, Yàlla suñu borom mottali ko ndax mu nekk njëriñu ñëpp. Di nuyu itam sa ndax Touba moom liñ fi am yombut, tawféex la nag jëloo Yàlla defal. Te Sëriñ Saliou daana wax ne xolu murid yi fu mu jëm fa la xolu Sëriñ Touba jëm. Am nga tawféex ju rëy na ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi, bëgg gi ñu la bëgg ak fonk gi ñu la fonk fi mu àgg sax yow mënoo ko xam. Kon boo doon lim ji la fi nekkal sax day bari, ndax kon ñu ngi koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp. Kale ci dëkk bi di suñ doom, te sa digg ak moom yàgg te rafet, nga am coom kóolute, moom itam wàccoo na ak yow ndax nit mënta weesu am mu tudd la ko. Ba ci Serigne Assane Mbacké mi nga xam ne moom sama dooma, waaye mooy ab taaw mën la ko tuddee, yàgg na ko daa ma juróom ñeenti at wala juróom. Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom mi itam maamu ji ñi jëkk a topp Serigne Touba la bokk. Ba ci Moustapha Lo mi nga xam ne baayam day sama wóllare loolu, Moustapha Cissé Lo ak ñi ci des ñëpp daal, ak Serigne Amdi Mbacké ak Cheikh Bara. Cheikh Bara ko am ci man ak cofeel la moom, te bàyyiwuma kenn, boo limee da nga juum. Waaye ñu ngi lay dellu am nuyoo bu baax, di bég bu baax a baax, di la wax it nga sant Yàlla sa borom, ndax kam min ni'matin fii tayyi niqma, Yàlla suñ borom néew na kum defal ab cër te jaareewu la ci nattu. Nattu Yàlla koy def. Sëriñ Tuubaa da daa wax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko fi jëlee woon yóbbu ko bitim réew, nee na day sant Yàlla ci ñoom, ndax buñ defutoon liñ def cër bi am du ko am. Kon yow itam nattu bi dafa mel noonu rek nga ko noonu rek nga ko gis, waaye nag dund nga ko ci dignité nag, te loolu jàmbaar jàmbaar dëgg nga.
Ndax mosoo saalit, mosoo saalit fu mu gën a méttee rek yaa ngi ay njàmbaar. Loolu nag àdduna da koy soxla. Ni ki nga xam ne kilifa diine dafa bu xasee jeex ci àdduna rek lu ne mën naa xew. Kon nit ñi moom fépp fu ñu jëm rek yaakaar a tax. Day ñaar nag yoo ànd mënuñoo tàggoo waaye waruñoo bokk fu ñu jëm. Bu dee kilifa diine gi ne ko sëriñ bi daan misaal ci alxuraan rek dafa wax ne abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunaa ilman. Bu dee kilifa gi àdduna yi te inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattaba'a sababan. Kon nag loolu yaakaar ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yow, yaakaar dafa am solo te loolu du ñëpp ko am, ndax xëy na ku jóg du politique rek am ñu comme loolu nag. Kon yow itam li nga yaa ngi woon ci biir kaso nekk ci grève de la faim, ren suñ borom jox la cër bi. Yàlla nag bu la xasee ba fayul la la dese mooy sant ko, te loolu ab cër la. Ni ma la ko waxee rek, boo doon ci politicien, waaye li ci ëpp solo rek mooy baat yooyu moo waxoon, mooy dund ko ci dignité, dund ko ci fulla te mosoo saalit. Ba ca des it muy lu ma seetlu sama bopp mooy mosuma gis ngay politique mbirum diine, ndax yàlla def na 2022 Serigne Cheikh Serigne Saliou, yàlla def na xam naa sa digg moom, mu am mbal ak cofeel goo xam ne doom jum jur sax mënu ko weesu, doxalu sa digg moom kenn. Te Serigne Cheikh xam naa ko, Serigne Cheikh jëmm la joo xam ne du nituk àdduna, nituk àdduna mënu koo tax a jàngi benn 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 dërëm. Ndax maa ngi fàttaliku 2011 président Abdoulaye di ñëw na fa di ko ganasi, bañ ne suba la maître ma jëkki jëng andi 200 million, maa moom ak yàlla ak ñaari doom rek a toog. Guddi la sax, ay 11 heures ci guddi, minuit, ne ko président neen dala ko bëggoon a jàppale ci ngan gi, ndax bëgg mu am sutura moo tax mu jox la ko. Bu sànn woon keroog falaa falal maa ko gàttanu. Suñ Cheikh sant ko ci ba noppi ne ko nag waaye nee ko maa ko war a jàppale, maa ko war a jox. Nee ko lii itam bu ma ko jëlee day mel ne ngan gi kon xamatuma lu may nuru, ndax kon day mel ne ku dugg ci restaurant bi jënd rek la daal koy delal. Kon suñu Cheikh moom te li may wax yàgg na, naka jekk noonu la ko yàlla bindee, ma xam sa digg ak moom. Ba ngay ñëw itam di jël sa jëmm di ko jébbal, jàpp naa ne mosoo ko wax te moo la ko tere, te mosuma dégg nga wax ko, tam jàppal la ko lool. Ma xam ci lu bari bari loo xam lu ñu mën a wax ci rajo. Mu am mbëll ak cofeel, am mbëll ak yiw, nga àgg ko foo xam ne mosuma gis ab politicien bu ko am ci moom. Kon loolu rek doy na la sëkk. Ñii la nekkee ci dëkk bi itam wàccoo nañu ak yow, nañ joxe nañ seen jëmm, joxe seen bakkan, joxe seen lépp. Waaye nag ni nga tàmbalee yow itam dal nam xel, ndax bi nga jugee rek xam na ne Sénégal gépp leen seq, waaye Cër bi nga beral Touba adduna sépp xam ne kon delloo nga leen njukkal. Loolu nag kon ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci turu yoon wépp ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax. Màggal gi itam wax dëgg li ngeen ci man def ngeen ci li ngeen man, def ngeen ci li ngeen mënut, def ngeen seen yéene, waaye def ngeen sax ba def loo xam ne séentuñ ko woon ak fi jamono toll te 4 weer 5 weer bareegut. Ku xam fi àddina toll da nga xam ne dara mënugut a dox. Waaye la ma waxoon président bi keroog rek, sëriñ bi dafa wax ne Yàlla day fay. Yàlla def na am na loolu sax mënoon naa ko bañ a nettali, waaye day baax taalibe yi. Président bi toog ci réew mi, yow mu def la premier ministre, waaye ñaanal la leen yéen ñaar. Ku mel ne Sëriñ Moustapha boo ko laajee daan la ci wax dara, ndax yaakaar ji nit ñi am ci moom. Ba ca des it fan yii itam seereel na ma ne ñoom de seen sama xel dal na ci ñoom, ndax xam naa ne ay jullit dëgg lañ te am nañ yéene fa seeni liggéey réew mi. Loolu nag kon ñoom buñ la seereelee loolu kon doy na sëkk. Kon li ci res rek mooy góorgóorlu te xam ne ni yéen a gi ci di leen ñaan itam Yàlla suñu borom gindi leen, taxaw leen, te xam ne Sëñ Abdou Lahad da daa wax ne nguur yaar rek ci nekk. Nee na moo ko weer ñooy am, nee na lu ci màggat rek lëndëm. Daal di wax ne it ni mu baaxoo itam mooy booy ñëw dañ lay tàcc, booy dem ñu yuuxoo la. Loolu nag kon ku ko sóoraale rek mën na laa bañ a dal, ndax nit ñi moom di fi yaa ngi leen di jege, ndax faj aajo nit ñi kenn mënu ko faj. Suñu borom wax ne moom mi nga xam ne mënoon naa jox ñëpp sax sa defu ko, waaye ne leen di leen diglu di ànd ak ñoom li nga nekk. La ca des nag Yàlla mi mënoon a defar adduna si deful ko. Ki la xëyee ak ki la gontoo mooy ne ki la xëyee daa tëdd ba guddi xalaat ba sonn, xelam mépp daj la. Neen rikk nag na nga feex ba yaakaar ji bu mu tase ci yow, am tase ci yow, tase ci yow. Kon daal ñi nga xam ne daal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax dëkk bi moom sa digg ñoom leer nañ, ndax li nga am ci ñoom moom ñi ko ci mën a ñi ko fi am bëriwut. Daanaka dama leen di tooñ sax naan leen li may fàttali daal diggante Abdoulaye Wade la kon ñoom wàccoon nañu yow itam ni nga tàmbalee dal nam xel sa rafet na ci njort, te ñu duñu seeral kenn rek ndax noonu la ma Yàlla bindee. Waaye nag nit moom boo lañ ca war a seere danga koy seere. Ko ñu jeexale foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Léegi nag ñu tàllal, ñu tàllal, ñu tàllal, ñu ñaan ba noppi. Waaw, nañu ñaan ba noppi. Jërëjëf Mbakke, wax ji rafet na lool. Ah Mbakke, yéen laa am, yéen laa am. Cheikh bi Diouf, Diouf, yéen laa am, yéen laa am, yéen laa am. Mbooloo mi ñu tàllal ñaan sëñ bi, nañ def ñaan, nañ def ñaan, nañ def ñaan.
Voilà, jërëjëf. Ginnaaw ba ñu dégloo kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Bass Abdou Khadre daal di yëkkati jagleel ko ki nga xam ne moom mooy.